Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu monde internet yi. Comme niñ leen ko waxee rek, saa su ne yéen a ngi biir Dakar Live. Man Fafa, xale bu jantal bi, comme ni ma leen ko joxee rek dig daje. Tey ñu ànd ak benn ndaanaan, muy doomu Grand Dakar, koo xam ni kenn dootu ko présenté ci làmb ji, muy xale bu am jom, xale boo xam ni dafa fekk langu mag ñi mu ñëw dugg ci. Momo, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Fafa sa.
Fafa.
Fafa sa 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 Fafa.
Yaa ngi ci jàmm?
Fafa, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay bëggee, maa ngi sant bu baax, maa ngi nuyu chers internautes, di leen bëggee bu baax a baax ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi sant.
Waaw, tey Momo, waa Enjoy ñoo la seet si, waa Dakar Live.
Waa Enjoy, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu équipe bi nga àndal, di leen dalal ak jàmm ci biir Grand Dakar, di leen wax ni kontaan nañu ci dalal leen fii tamit, suñu dëkk bi nga xam moom rek la ñu am. Waaw, ku fi ñëw fekk ñu fi, kuy dem banu fi. Di kontaan ci dëkk fi lool, ci kontaan na ci ñi nga xam ñoom lañ fi nekkandool. Tey nga ñëw fekk ma, ma toog ak sama ay mag, sama ay xarit. Ñii samay mag lañ, ñii samay xarit lañ, ñii samay fils lañ. Fathiam sama fils la, maa ko yor quoi, xam nga mooy loolu. Ñëw toog di la xaar, di la déglu bu baax a baax.
Waaw, tey comme niñ ko waxee rek, saa su ne tey Enjoy, képp kuñ fiy dalal rek dañuy bëgg fansam kontaan, fansam xam kan mooy nit ki nga xam ni moom la bëgg. Tey ñu invité la, ngay ndaw am jom lool sax. Tey Modou, ñu bëgg xam exactement sa carrière, fan nga débuté bien avant ngay dugg ci mbirum animateur ou bien journaliste, whatever bu mu ci mënti doon, fan nga débuté en fait?
Waaw, loolu moom xam naa ni boy na sax ci nopp sénégalais yi quoi, parce que waxtaan nañ ci à maintes reprises ci ay interview yoo xam ne am nañ chance def ko. Bon, fi ñu débuté mooy fi ñëpp débuté rek, xam nga, ci jàng, jàng école, jàng ba toll ci classe terminale. Xam nga, jàng bi am nu mu demee, ñu nekkoon moment bi ñu doon jàng aussi ñu ngi ko boole woon ak football, doon footballaale. Yàlla sunu borom dogal na ni ñaar yooyu yëpp benn demu ci. Yàlla ndekete dafa dogal ni man doom géwél laa, damaa war a dem def li maam daan def. Te aussi ñu judd ñëw fekk papa nekk ci loolu, ñu topp ci, di ci ànd ak moom, doon ci ànd ak moom, doon nekkoon ci apprentissage durant des années yu bari. Ñu nekkoon ci ginnaawam, nekkoon ci apprentissage ba Yàlla sunu borom dogal tey ñu war a xëy nekk ci suñu yëfu bopp, ba Yàlla dogal ñu war a xëy, war a màgg, war a dem ci beneen niveau. Loolu moo waral tey jii nii, loolu mooy jaar-jaar bi, muy jaar-jaaru benn xale boo xam comme xale yëpp, xale Grand Dakar, foowee fii, màggee fii, mu nekk dëkk boo xamante ne nii dafay forger doomu aadama, parce que boo fi dëkkee di nga fi gis lu nekk, di nga fi gis nit ku baax, di nga gis nit bu xaw a jagadi benn sàmbeen, xam nga, di nga gis lu nekk quoi. Léegi ci loolu ngay jàng, ci loolu ngay xool, xam ne yow lii moo la war, lii nga war a doon. Te yooyu yëpp dëkkandoo yi aussi dañ koy def ci yow, ñi ngay àndal dañ koy def ci yow. Nga xool leen, ñu nekk ay nit yu baax, ñoo xam seen famille ay famille yu baax lañu. Xam nga, mu leer na ne yow da nga war a baax, da nga war a nekk ci lu baax. Jaar-jaar bi daal jaar-jaaru benn xale bu góor la rek, mooy loolu. Yeah.
Mais est-ce que tey, comme par exemple bi ngay avant nga ci dugg, est-ce que xalaatoon nga ni yow di nga mës a doon un animateur ou bien un reporter quoi? Que est-ce que du par rapport ak sa papa li mu ci nekk moo tax yow nga visé ko?
Man accidentellement sax laa ko def, parce que bi ma koy nekkul woon sama métier. Football laa bëggoon tekki, dama bëggoon sol maillot équipe nationale, défendre couleur réew mi, loolu la nekkoon suma rêve.
Da nga doon football fii sa biir koñ?
Football fii pas sama biir koñ kase, nekk naa fi ci école de football boo xam.
Yan ak yan?
Ci collège africain sport étude, ñu koy wax Case Aldo Gentina, yoo xamante ne fa laa dëkkoon. Bi ma jugee foofu dem naa compétir Gorée, football fa. Fii ci football naa fi cadet Jànkalaar.
Oui, Jànkalaar fi.
Fi laa football sama 3 ans cadet ba takk fa brassard capitaine.
Ah.
Waaye yow loola dal yëgoo lii yow.
Non Modou, pour man sa yel moom, wax dëgg ne Yàlla moom footballeur moom jege woo ko sax.
Grand Dakar boobu mënul football, mën ngaa bëre wala nga mën yeneen affaire yu góor ñi mën. Di nga mën basket wala nga sport. Buñ koy wax fii dafa doon zone boo xamante ne dañuy xam loolu, parce que stade Demba Diop mi ngi nii suñu côté, dañ koy bëgg. Comprendre nga? Ñëw naa fii suñu koñ fii, mais aw moon chance football fii wala weer quoi.
Est-ce que xeebuñu la woon sax?
Non, waaw, non, du woon xeeb, mais parce que boo ay xale lañu woon, nekkoon ay xale, xama rek, nekkoon aussi ci apprentissage. Loolu yëpp ci apprentissage du àdduna la. Ndax dëgg Yàlla mu nekkoon passage boo xamante ne aussi passage bu neexoon la, parce que am nañ ci expérience, xam nañ ci ay nit, xama am na ay buntu yoo xamante ne ba tey suñu diggante ak ñooñu mi ngi nice, te ci loolu la woon. Waaw, noonu la demee.
Ok, léegi ñu ñëw ci benn rubrique boo xam ni moo nagam wax nga ko en wolof, léegi da ñu koy waxal en français. Waaw, français mbër yaa xam noo koy waxee, waaye daal da ñu koy waxee en français. Même chose bi nga xam ne moom lañ la laaj, Modou Mbaye, peux-tu nous dire par rapport ak ton parcours avant et après, pourquoi avoir choisi ce métier? C'est parce que ton père est dedans et dans le milieu. Et pourquoi avoir choisi ce milieu en fait?
J'ai fait ce métier par accident. C'était pas mon choix. Auparavant, je voulais être footballeur parce que j'étais un joueur, j'étais un footballeur. J'ai évolué dans pas mal de clubs. J'ai évolué dans pas mal d'équipes. J'ai été interné à l'école africaine sport études, au collège africain sport études de El Hadj Malick Sy Souris, à Argentine. Par la suite, je suis passé par Gorée sous l'ère Aliou Kandji. J'ai joué au Nawetan ici, dans mon quartier. J'ai fait pas mal de choses qui pouvaient me faire un joueur, mais le bon Dieu en a décidé autrement.
Mais comment par accident? Pourquoi pas devenir un mécano, un mécanicien, un soudeur métallique? Mais pourquoi avoir choisi le métier de ton père en fait?
Parce que je suis un doomu géwél, je ne peux rien. C'est le sang qui parle. C'est le sang. Il y avait quelque chose qui dormait dans moi. Il y avait quelque chose qui dormait en moi. Et ça s'est réveillé au moment où le papa m'a donné l'opportunité de le faire. Et je l'ai fait et ça a réussi.
Tam man ne foogoon naa ni kuy dugg ci mbirum mbëri doo dégg daraay français, waaye bon, comme on le dit, nit da ngay mënee fu ne muy ndaw mi ngi nii am jom loolu. Donc mbëri yéen tam war ngeen a xool ci ki nga xam ne moom moo leen di wane.
Français yu jub de.
Ah, mais ba tey rek am nga mbëri yoo tane.
Waaw, taxale naa tuuti rek, maa tane Balla Gaye.
Ah, yaa ko.
Waaye maa tane Balla Gaye, maa tane Gouye Gui, maa tane Ama Baldé, maa tane kan, Gris Bordeaux maa ko tane. Gris Bordeaux du dara, déggul tubaab. Maa tane général moom bu faas moom du déggul dara, kaay waree la. Maa tane mbër yu bari yu fi nekk fii, ah waaw.
Mais lan nga leen di conseiller en tant que, comme par exemple tey gis nañ mbër yoo xam ni dañoo jàng, ils ne sont pas analphabètes quoi. Donc lan nga leen di conseiller en tant que jeune, yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci milieu bi?
Li ma leen di conseiller ci wàllu jàng?
Wàllu jàng.
Waaw, non, duñu ay ngaaka nag ñoom, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk ba yegg ci benn niveau bi, ku ci dem ba nekk ci benn place bi, seetlu naa ko comme le cas de Modou Xarañ Lo. Modou Lo, dañ koy gis mu wax un français correct des fois, comprendre nga? Ce qui veut dire moom mi ngi laaxatu di jàng wala mi ngi am koo xam mi ngi koy jàngal. Général, dama lay tooñ rek di la wax si moom, mais moom tamit il sait quelque chose, il sait parler en français, il sait s'exprimer en français normalement. Xam nga, y a pas mal aussi d'autres lutteurs yoo xamante ne ni ils s'expriment normalement. On a un lutteur boo xamante ni il est professeur.
Kan la?
Il vient de sortir de l'INSEP, il s'appelle Gorgui étudiant. Il s'appelait Gorgui étudiant, on l'appelait Gorgui étudiant. Moom moo mujjee bëri ak Boy Baldé. C'est un professeur, INSEPS la génnee. Il y a d'autres lutteurs yoo xamante ni ils sont des étudiants. Waaw, am nañu ay lutte. Paul Maurice était un professeur. Su lay dopp trésor la doon liggéeyee, trésor public. Foofu ko amul déggul tubaab doo fa liggéeyee. Bari na fi ci milieu bi yaroo baax, bu la làqalee français nga jooy. Boy Niang jàng na ba benn niveau, comprendre nga? Bombardier day da ngay xam ne kii dégg na nasaraan. Mike Tyson, Gris Bordeaux, Gris 2, bari na ci boy yi ñoo xamante ne bu ñu waxee da ngay xam ne ñii ay ndaanaan lañu.
Léegi man question bi ma lay posé, bon, xam naa ne sax laaj nañ la ko ba tàyyi, muy sa diggante ak Boy Niang. Amoon na rumeur bu fi amoon ay temps, mais bon, man boog seetaanuma benn interview boo xam ni yow joxe nga ci sa opinion exactement nu mu demee.
Man Fatou, loolu joxe naa ci sama opinion, joxe waa ci sama opinion.
Non, man dégguma ak ñi nga xam ne raté nañ ko.
Waaw, mais ñi ko raté, xanaa xamal leen rek juste que ñi comprendre rek ñoom ñooy wax. Ñun ci sport, ci milieu bi ñu nekk, sport la ñuy def. Sport bi ñuy def, dañu am ay relation.
Dañ ne sa doomu nday la.
Dañu am ay relation ak nit ñi. Boy Niang suma doomu nday la. Bu ma ko waxee damay wax lu amul, te ci télévision laa toog, jomm naa wax ci Sénégal loo xamante amul. Séq nañu ay relation, séq am nañu ay rapport. Rapport yi ma am ak Ama Baldé, aw ma koog Boy Niang. Rapport yi ma am ak Sa Thiès, aw ma koog Boy Niang. Yàlla seere na ni Boy Niang combat am ba combat am la ñuy déggante, barki Muhammadu Rasulullah, ak wala ma defaree ko, war ko defaree interview. Rapport yi ma am ak Lac Rose, rapport yi ma am ak Thiat, yi ma am ak général, yi ma am ak yeneen mbër yi, aw ma koog Boy Niang. Te xëy na ñooñu lañ gis.
Rapport yi ma am ak Gris Bordeaux aw ma koog Boy Niang. Ñoo xamante da ngay toog ba mu yàgg ñu woo la téléphone, xool ci loo nekk, ngeen déggante ci jàmm. Loolu yee mboole ngeen message ante te Boy Niang man ak moom demeewul noonu. Xam nga nit ñi ñooy comme ñoo comprendre woon rek te sport la woon, muy géwél may géwél. Pikine la juddoo, Pikine laa juddoo, mais juddoo Pikine ne veut pas dire faral Boy Niang. Ah, ànduñu, dañu nekk rek ci benn askan boo xamante ne nii, xam nga dafa xaw a weex donc muy askanu ngéwél, mais faralu ma ko. Yàlla sere na ne mosuma sax dox ci affaire yooyu, wallaahi lazim, mosuma ci dox.
Dëgg la, dëgg la, Mbaye. Donc ñu dem ci suñu rubrique les vidéos sur le net.
Taan nañ ko, taan nañ ko fii léegi. Laay laa dañ kaa taan. Taan nañ ko léegi. Laay laa dañ kaa taan. Yàlla yow léegi.
Eh boy, damay waaye we seen morom laa ba nga naan ma day.
Gis ngeen vidéo yi jàll, mooy vidéo comique yi ak vidéo yi nekk ci net bi. Mais moom ñu jàll ci question quiz yi. Question yi moom, li ma lay laaj, oui ou non kese laa ci soxla. Même si tu as des explications à donner, bul yow bul développer. Oui ou non rek laa soxla.
Ñëwal.
Waaw kay. Donc tey TFM su la débauché woon ne la dama lay jël carrément pour nga quitter carrément 2STV, lan mooy sa xalaat yow?
Waaw. Dew ma, non.
Yaa wax lii.
Ñëwal, non.
Ci télé nga ne.
Non, dew ma.
Non.
Wax naa ko keroog en direct télé, dew ma. Déedéet.
Waaw kay. Sama gars yi, xanaa loolu leer na. Tu es polygame ou monogame?
Je suis Je suis polygame.
Monogame. Tu es polygame.
Baye Fall laa.
Awa su ko déggee mbaa du mer.
Chaque jour mu wax ñu waxtaan si.
Ah waaw, loolu kenn mënu si dara. Léegi Modou wala Balla Gaye?
Ba pare yow, lu tax nga choisir TFM?
Parce que moo ma neex. Ci sa ay mbër, Modou Lo wala Balla Gaye?
Aw ma mbër.
Eh, bàyyi li ngay def.
Aw ma mbër.
Oui ou non?
Aw ma mbër, non, j'ai pas de lutteur. Modou Lo taxul ma bëgg làmb, Balla Gaye taxul ma bëgg làmb, ñoom ñaar ñëpp ci làmb lañ ma fekk.
Non, mais am nga ci mbër, am na ci ñoom ñaar koo xam ne.
Kenn bëgguñu ma ci. Déedéet.
Youssou Ndour wala Wally Seck?
Wally Seck.
Parce que géwél la.
Mooy xale. Papa Youssou a déjà fait son temps, bégal na sama ñoom maam, bégal sama ñoom papa. Wally fi nekk, da koy ñaanal mu dem.
Ñu ñëw ci sixième rubrique bi, muy buzz du semaine. Ku ne dégg na fan yi liy xew, rumeur yi, rangu Mbaye.
Waaw, yooyu nag moom ay affaire la yoo xam nga rek ci réew mi la bokk.
Non, en fait tu es jeune. Te Rangou elle est jeune. Mu nekk ci waaw ba tey. Waaw, mi ngi noonu, mu nekk sa doom, mu nekk ci milieu bi. Lan moo ci sa opinion yow? Lan moo ci sa xalaat?
Parce que man bunu ma ci sori, parce que xamuma exactement ce qui se passe. Yàlla seere na ko. Billaahi wallaahi, damaa léegi rek laa xool sama téléphone, gis am benn site bu dugal ñu ne xaw ma Rangou mi ngi tontu, xaw ma luñ ko wax ba xaw ma lu muy tontu. Lu ci mën a am, suñu réew la, Sénégal la. Chaque jour moo waxoo ñun ay xale lañu, dafa am lu ñu war ci réew mi, te loolu ñu war, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom ma xewalal ñu ba ñu mën ko réussir. Rangou bokk na ci xale yi njëkk a def télévision ci Sénégal. Moment bi muy def télévision aussi amoon na ay soppe. Xëy na xam nga rek àdduna évolution dafay am, àdduna nit da ngay jékki-jékki xam ñeneen, mais àdduna la rek. Lu ci mën a am, nañ xam ne ci suñu réew la ñu nekk. Na xale yi jéem a fexe ñu def lu baax, yokku réew mi ji mu jëm ci kanam. Ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ciy wax, ñi ngi ciy kaas, xëy na ñoom li ñuy kaas, ñoom loolu ñoom ñoo gis li tax ñuy kaas quoi. Mais man jëpp wallahi ma main sur le Saint Coran, xaw ma lu Rangou def, gisaguma ko, yëgaguma ko.
Gisoo vidéo yi?
Ma wallahi wallahi al azim gisaguma ko, billahi wallahi.
D'accord, kon daal fi mu nekk nii yow.
Fataay sunu koñ, fataay day am mayonnaise de.
Ah.
Maa la wax ak mu tànn.
Fi day teraanga fi am.
Lii nii sax, est-ce que du suul?
Waaw, lii mooy enjoy.
Non, du demee noonu, parce que moom mbëri sax xam nañu frère la, ndax moom papaam suñu papa la. Papaam moo ñu yar, moo ñu juddulu, moo ñu def li ñu doon tey. Ndax bu ñu juddoo Grand Dakar, nekk fi màgg, gis ko fi mu jaar yëpp ba ak ba am li mu am, mënuñu lu dul di roy ci moom.
Modou Mbaye nag moom mu nekk benn frère boo xamante ni avant tout Baye Fall la. Dañoo bokk benn affaire boo xam ne mënuñu ko séddoo. Ba tax na moom yu bari yi ñuy foog ci suñu diggante comme mbër yi, ci maanaam milieu bi muy liggéey ak sama liggéey dafa nekk benn liggéey. Moom nag mu doon koo xamante ni comprendre na lu mu mën a dégg, day bàyyi noonu mu sedd, da koy def ni mu ko war a defee. Le 4, waaw, le 4 avril, le 4 avril man a Coly Faye numéro 2. Amul benn maata.
Ba tey rek da koy def yow tey. Lu la neex, lu la naqari ci réew mi ak loo xam ne loolu ngay wax.
Waaw, xam nga ñun ay taalibe lañu. Certes doo ci réew mi la ñu bokk, ci réew mi la ñu dëkk. Bu ñuy am, xam nga nit boo nekkee taalibe, am na loo xamante ne nii doo si bëgg di sori lool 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 lool. Réew mi ni muy doxee, mi ngi dox ni réew war a doxee. Maanaam jàmm am na ci réew mi, te réew mu nekk dañuy ñaan Yàlla jàmm am fa, ndax fu jàmm amul nit ñi duñu am li ñu bëgg. Lii jàmm ñu ko may. Ñuy ñaan jàmm jooju sax fi, ndaw ñi xam li nga xamante ne moo leen war. Li leen war mooy ñu jéem a doxal réew mi. Mais tamit nag ay ndaw bu ñuy dox, ay mag dañ leen di jiital. Bu ñu leen jiitalee di def ci, di leen def, di leen xelal wala di leen defal lu baax ngir réew moomu dox. Ñun dañoo nekk ci benn milieu boo xamante ne ci làmb la ñu nekk. Ci côté làmb xëy na danañ wax ci jeunesse bi ñëpp, ci domaine yëpp mu réussir. Université bi, étudiants yi ñu jox leen li ñu leen war a, ñu defal leen li war ngir ñoom ñu réussir jëriñ réew mi. Mais ci milieu bi ñu nekk, ci milieu làmb la ñu nekk. Te fat fafa milieu bi ñu nekk dafay milieu boo xamante ne nii ay ndaw ñoo si nekk. Ndaw ñooñu si nekk daf seen ay waajur ñoom la ñu yaakaar. Te ndaw ñooñu ci nekk, ku ci nekk boo amee avance wala nga am combat, ci sa famille nga koy yóbbu ak ci biir Sénégal, ndax li ngay jënd ci réew mi lay des, réew mi ngay jariñ. Te y a des personnes yoo xamante ni ils sont des faux communicants, des faux communicants, maanaam ay nit yoo xam ne dañuy laaxatu ci ginnaaw di yàq làmb. Te làmb ñaawul, làmb ñaawul, làmb bonul. Balla Gaye 2 làmb ko fay, Gris Bordeaux làmb ko fay, Modou Lo làmb ko fay. Te ñoo ñëpp ku ci nekk tey am nga kër goo xamante ne loué nga ko un Sénégalais mu dëkk fa. Tafa Gueye, Yaxya Diop Yékini, Mohamed Ndao Tyson, Manga 2. Te ñoo ñëpp tey jii ku ci nekk am na ay famille yoo xamante ne waxuma la nga loué, mais am na famille yoo xam yaa leen di dundal. Boo demee buntu kër Modou Lo, je parle en connaissance de cause, boo demee buntu kër Modou Lo day fees dell ak ay nit yu ñëw di ñaan ndimbal. Buntu kër Balla Gaye la même chose. Nit ñooñu dañoo am luñ jëriñ Sénégal. Ñiy wax naan làmb dafa bon, y a de la violence, du c'est pas vrai. Stade Demba Diop làmb yàqu ko. Marius Ndiaye ci biir lañ nekk di fa dorante ay lacrymogène te du woon làmb. Mosoo dégg ñun la rey nañ diw biir stade. Coow yi ngay dégg yëpp sàmmee nag mbuubeen yi nga xamante ne toog ci buntu stade bi xaar coow li jeex ñu génn ànd ci, te loolu yàgg na ci réew mi. Te ci buñ demee ca football ba fa la ëpp, buñ demee ci basket ba fa la ëpp. Kon nañ bàyyi yàq làmb. Làmb bonul. Président de la République defaral nañu arène nationale, mais arène boobu dañu bëgg mu ànd ak ay sponsor. Monsieur le ministre Matar Ba dégg nañ ko mu wax ko, mu ne dina jug sol daalam dem seeti sponsor yi. Loolu dina doon li gën ci ñun, parce que xale yi am ci lu ñu jàpp. Dañuy wax naan ay xale yi bu ñu làmb tëjee dañuy agressé. Booy agressé wuñ kenn ndax duñ ay agresseur. Booy ay jàmbaar lañu, ay porteur de voix lañu, ñoom ay soutien de famille lañu. Kon nañ jàppale làmb, làmb jëm si kanam. Yeneen domaines yi ci réew mi aussi mu avancé. Ataaya baa ngi këpp, li may wax la ataaya bi di seede, c'est vrai, may wax c'est vrai, loolu kenn mënu si dara. Yeneen domaines yi aussi ñu jàppale leen rek, Sénégal jëm kanam. Réew mi ku fi war a nekk nga nekk fi, Yàlla sunu borom def jàmm, yaa ngi bàyyi fi kilifa diine yi ñu yàgg fi lool, ndax ñoom ñoo yor réew mi. Diine yi moo yor réewum Sénégal. Di ñaanal kilifa diine yëpp ñu yàgg fi, kilifa aada yi sunu borom bàyyi leen fi. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy sunu ay kilifa, sunu borom bàyyi leen fi, sunu yaay, sunu papa, sunu wayjur yi nekk ci biir koñ bi. Waaw, di ñaanal suñu secteur Grand Dakar, Yàlla sunu borom yokk ko. Waaw, mu nekk ci kaw, def fi jàmm ju bari. Xam nga ñu ngi nii ren la Grand Dakar am 70 ans. Waaw, ñoo ngi ci nii ci fête bi lañ nekk. Xam nga ñu ngi préparé ay affaires yoo xamante ne nii xam nga yu am solo la. Fête bi gis nga yéen a ngi ciy mos déjà. Événement bu mag bi mois d' avril lay am. Suñu yaay Aïssatou Fall, suñu papa Jean Baptiste, gis nañ niñ ci taxawee. Ñoo ñëpp di leen xamal ni daal yow Grand Dakar gi moo ñu ñor.
Ay ndaw la ñu, nañ jàppale ndaw ñi ci réew mi, di ñaan Yàlla def fi jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Question amaatul, j'espère.
Dernier mot lay doon rek. Sama gars yi, comme niñ leen ko waxee rek, enjoy lay doon, ñu ñëw enjoy ak yéen saa su ne, di leen bégal. Modou Gueye nag, borom Sandaga, moo jaar ci robe bu baax bi, ne ma: "Fafa, tey xale bu jantal bi namuma lu dul solal la sa biir émission." Ma ne ko: "Waaw kay, solal nga xale bu jantal, xale bu jara solal." Donc merci beaucoup, musuma simple. Merci beaucoup, di leen jox dig daje ci seen beneen ndaanaan.
Ataaya bi troisième la nag, bu xonbetee troisième la.
Ba tey dara xamoo ko.